Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdalillah nahmaduhu subhanahu wa taala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'uzu billahi taala min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Fa innahu man yahdihillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Kon mbokk jullit yi seetaan seen télévision Shabiba TV ci YouTube bi, ci biir réew mi ak ci bitim réew, dellusiwaat nañ di leen nuyu, di leen ziyaara, di ci jiital suñu kilifa Cheikh Abdoul Fattah Sall ak suñu directeur Alaaji Njuga Mbeng, di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñooy suñu mbokk techniciens yi, Momar Gueye ak Kara Seck. Dellusiwaat tey ngir continuer ak yéen li nga xam ne mooy suñu ñetteelu numéro ci waxtaan bi ñu tàmbale woon ak yéen, muy jigéenu jullit bi. Ñu tolloon ak yéen ci jigéenu jullit bi, teral bi ko Yàlla subhaanahu wa taala teral, def ko mu nekk soxna. Umpal wu ne soxna buñ ko tuddee moom mooy ki nga xam ne moo war a yar njaboot gi, te ki war a yar njaboot gi dafa am ay melokaan yoo xam ne moom la ko Yàlla subhaanahu wa taala dénk pour mu melowoo ko ngir mu mun a defar ki nga xam ne mooy nekk magu société bi ëllëg. Kon mbokk yi, soxna moomu nga xam ne moom la Yàlla yëkkati dénk ko ki nga xam ne mooy borom kër gi, mu am lu bari loo xam ne moo war seen diggante. Bi ci jiitu mooy bi borom bi subhaanahu wa taala di ñu fàttali ci alquran bu tedd bi, mu ne ñu bokk na ci ay kéemtaanam mu bind ñu ñu nekk góor ak jigéen, waaye tamit def leen ñu nekk lan ay jëkkër ak ay jabar. Muy wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Kon borom bi subhaanahu wa taala bokk na ci ay kéemtaanam mu def ñu wala mu bindal ñu ci suñu biir ñu nekk ay paire, mooy ay jëkkër ak jabar, muy nit ak soxnaam. Waaye nag yemul foofu, waaye dafa def seen diggante lan moo fa war a am, muy cofeel ak yërmande. Kon yërmande boobu dafa war a nekk ci biir kër gi, nga xam ne dañu ne pare nañ pour fonder li nga xam ne moom mooy njaboot gi. Te bu ñu nee njaboot mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu war a yar, muy doom yi ñu Yàlla dénk subhanahu wa taala. Kon njaboot googu il faut ñu laltaayu li nga xam ne moom mooy cofeel ci diggante ñaari way dencante yi ak yërmande bi nga xam ne mooy dimbale ñaar ñooñu, pour buñ fekkee yërëmante nañ, bu fekkee ne cofeel am na fa, yërmande am fa rek, li ci des dafay daal di yomb ci kàttanu Yàlla. Mu di ki nga xam ne mooy soxna si, mu taxawee lépp loo xam ne moo ko war digganteem ak kii di borom këram, muy mu rafetal seen diggante comme ni ko ko diine sante. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci yéen ci njabootam, kon man mii maa gën ci yéen ci sama njaboot. Kon ki nga xam ne mooy sang-sang yi, ki nga xam ne moom la ñu Yàlla subhaanahu wa taala wax ne mooy suñu royukaay, ndax borom bi moo wax ci alquran ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne am ngeen royukaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent boobu nga xam ne mooy suñu royukaay nag moo ñu njëkk a ñaax, ginnaaw bi ñu Yàlla ñaaxee ne ñaar ñi di dencante dafa war a am lu nekk seen diggante, muy cofeel ak yërmande. Ndax jigéen dafa nekk koo xam ne dafa soxla ku ko yërëm, dafa nekk koo xam ne tam soxla na ku koy dimbale, muy si wàll xalaatam, si wàll lépp loo xam ne moo jëm si wàll àddinaam. Da ciy soxla kii ko Yàlla booleel muy borom këram, mu koy jàppale si wàll boobu. Kon sang-sang yooyu nga xam ne mooy suñu royukaay, moom da daan jëflante ak waa këram jëflante bu rafet, da daan jëflante ak waa këram jëflante bu rafet, wàccee boppam ba tolloo ak ñoom. Ndax umpalewu ñu ne ki bàyyi këram, bàyyi papa, bàyyi yaay, bàyyi léppam, bàyyi famiyam, ñëw ngir lan? Ngir fas yéene ànd ak yow mottali li nga xamante ne moom mooy dundam. Yaakaar naa ne foofu leneen xeju fa lu dul jàmm, leneen xeju fa lu dul yërmande, leneen xeju fa lu dul jàppalante. Ndax jàppalante boobu Moom moo leen di dimbale ba ñi nga xam ne ñoom ngeen pare pour yar leen, suñu ñëwee dañuy am royukaay te yéenay nekk seen royukaay. Ndax olof yi dañu naan doom bi jigéen, doom bu jigéen jàngaanewul ndey ja mooy royukaayam, waaye tamit doom yépp seen royukaay mooy seen yaay ak seen papa mu ñaari waajur. Kon kii nga xam ne nag yaay royukaayam dafa war a gis yow ay jikko yoo xam ne jikko yu islaam gërëm la, dafa war a gis yow loo xam ne day nekk modèle si moom, nga nekk yaay boo xam ne dangay nekk yaay exemplaire. Exemplaire mooy lan? Lépp loo xam ne yaa ngi koy digal sa doom boobu, wala lépp loo xam ne yaa ngi koy dund si biir kër googu, na nekk loo xam ne su ëllëgee su ko sa doom jëlee du nekk loo xam ne da koy lor ëllëg, waaye tamit day nekk loo xam ne su ko jëlee ku ko gis rek day bëgg a roy si moom, ku ko gis tamit dafay pare pour mel ni moom, wala muy ñaan Yàlla, Yàlla may ko lu mel noonu. Moo tax jigéen bokk na si li ko Yàlla gën a sas muy mu yar njabootam si diine islaam. Diine islaam boobu nag nga war a yar sa njaboot, danga ci war a jiitu. Ni nga ci jiitoo mooy nga njëkk a xam nag sa diine boobu lan la la sant ak lan la la tere. Ndax su fekkee ne yow mi nga xam ne yow la Yàlla subhaanahu wa taala féetale, yow yaay soxna si. Soxna mooy ki nga xam ne mooy war a nekk yaay, moo war a nekk tànta, mooy bàjjan, mooy lépp. Kon yaay jooju nag dafa war a fees palaasam. Ni muy feese palaasam mooy ci ay jikko yu rafet, jikko yu rafet yoo xam ne yooyu la ko islaam tëralal. Ndax jullit bi amul droit jaar si lenn loo xam ne bokkul ak la islaam tracel. Kon li ñu islaam rëddal bu ñu ko mës a dépassé, te li ñu rëddal yépp nag lu baax la si ñun mbokk yi, lu baax la si ñun. Jigéen li ko Yàlla may, rawatina soxna, mayu ko kenn ku dul moom. Ñu ne la yow mii nga xam ne yow yaay soxna si, Yàlla teralee la ne góor mooy ki nga xam ne moo la yilif, waaye ci biir kilifteef googu islaam mayaat la ne góor mooy ki nga xam ne balaa mu lay yóbbu jël la sa kër papa, moo lay jox can, moo lay garantil dëkkuwaay, moo lay garanti say solu, moo lay garanti sa lekk sa naan, garanti la lépp loo xamante ne mooy say soxla yi aju si yow. Kon kooku teraanga bu la islaam jox la, keneen ku dul islaam joxu la ko. Waaye ki la garanti loolu tamit rekk, waaye yow soxna si, yow mi nga xam ne yow la Yàlla tànn boole la ak kooku di sa kilifa, di sa borom kër, rekk soo demee nga fexe ba taxawee li nga xam ne mooy li la sa diine sant ci moom, ba moom tamit du toog di rëccu li taxoon mu lay jële fi nga xam ne mooy sa kër ñaari waajur. Ndax umpalewul ñu ne ku nekk na si ñun am na ay àq yoo xam ne war na sa diggante ak kooku nga xam ne moom la la Yàlla booleel, àq yoo xam ne ku nekk si ñun dañ la koy laaj ëllëg. Kon kii di soxna si war na taxawee lépp loo xam ne moo ko war digganteem ak borom këram boobu, njëkkee ko fi nga xam ne mooy si biir kër gi. Mbokk yi, bu ñuy wax si biir kër gi mooy lépp loo xam ne moo la war sa diggante ak njaboot googu, toppatoo bi, seen wàllu set, seen wàllu njàng, seen lépp loo xam ne ñu ngi koy séentu si yow, nga taxaw si sa kéemtalaay kàttan ngir bu ëllëgee xale boobu nga xam ne moom nga doon dimbale su ëllëgee du la mere. Ndax kat tey jii doom joo xam ne yaa ngi ko war a yar te bëgguloo mu mer, wala nga bëgg ko yar te tamit xamuloo ban yoon nga war a jaar pour yar ko, xamoo naka la la diine sant pour nga yare ko noonu, yaakaar naa su ëllëgee doom jooju du nekk koo xam ne daf lay gërëm. Te ku nekk yaa ngi ñaan Yàlla subhanahu bés boo xamee ne am nga njaboot nga teg leen ci siraatul mustaqim, bu su ëllëgee ñu nekk lan, ñu nekk royukaay ci société ba ñuy dund, nekk royukaay tamit ca wàllu diine ja. Loolu la ku nekk di ñaan ki nga xam ne mooy borom bi mu dimbale la si. Ndax toujours dañuy wax ne njaboot am na, waaye dangay ñaan njaboot gu barkeel. Ki ñaan njaboot gu barkeel nag bokk na ci li la Yàlla sas yow soxna si, mooy nga fonk sa borom kër, di topp ay ndigalam, di moytu ay tereem, feek mu ngi lay digal li neex Yàlla. Ndax Yàlla nag moom moo jiitu lépp. La ta'ata li maxluq fi masiyatil xaalix. Bari na ay soxna yoo xam ne dañuy def li nga xam ne moom mooy seen bànneexu bakkan, teg ko fan ne ah ñun kat suñu borom kër lii la bëgg, te nee nañu sa lépp loo def ba sa jëkkër kontaan rek dagan na, wala lépp loo def ba sa borom kër kontaan dagan na, waaye na fekk mu neex Yàlla mbokk yi. Kon si loolu kii nga xam ne mooy soxna, Yàlla dénk ko responsabilité bu mag boobu, daf si war a taxaw kéemtalaay kàttanam, fonk ki mu nekkal, topp ay ndigalam si li neex Yàlla comme ni ma ko waxee sànq, waaye tamit moytu li nga xam ne mooy lépp lu jëm si lu koy indil meru Yàlla. Ndax borom bi tabaraka wa taala tamit dafa nekk koo xam ne moo ñu sàkk, ginnaaw bi ñu sàkkee nag lan la ñu sant? Ñu jaamu ko. Kon njëkk ngay lijjanti ki nga xam ne mooy Ki la Yàlla boole ci kër gi muy sa kilifa googu tamit, war nga lijjanti sa diggante ak sa borom, naka la la ko sante, naka la ko bëggee, nga doxale ko noonu, bañ a topp sa bànneex, ndax bànneexu bakkan dina jëmee doo boromam si li nga xam ne mooy lu naqadi Yàlla. Moo tax dañu war a not bakkan yi, not li nga xam ne mooy suñu bànneexu bakkan, seet li Yàlla santaane ñu taxawee ko, mais itam seet li ñu Yàlla subhanahu wa taala tere ñu moytu ko, ndax loolu moo ñuy indil saadatu daaray ni, mooy nga am texe àddina ak texewu àllaaxira. Te jullit bu nekk loolu ngay ñaan. Ku nekk ci kaw suuf si, lan mooy say mébét? Mooy nga nekk ci àddina bi, jaamu Yàlla, def li neex Yàlla, su ëllëgee tamit nga fexe ba Yàlla subhanahu wa taala gërëm la. Kon ñu fàttaliwaat leen rek ne kii di jigéen, li ko Yàlla sant bëri na, muy ay waajibaat yoo xam ne moo war digganteem ak boroomam, di yoo xam ne moo war digganteem ak kii nga xam ne moom mooy ki koy denc, ak digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñooy njaboot gi. Kon kii di soxna, sas la am bu rëy. Ci biir sas boobu nag, li ko siy génnee rek mooy mu teg tànkam si li nga xam ne moom mooy ay ndigalu Yàlla, muy alquran ak sunna. Nga teg sa tànk ci li la Yàlla sant, te tamit moytu lépp lum la tere. Nga xam ne li la Yàlla dénk lu diis la, du lu simple, ndax ñu bari dañuy wax ne njabooti léegi njabootu kanaara la, danga leen di jiital topp seen ginnaaw, waaye loolu islaam gisewul noonu. Islaam li mu gis mooy su fekkee Yàlla def laa dénk njaboot, nga def sa kéemtalaay kàttan ba njaboot googu li war sa digganteeg ñoom ci wàllu diine, li war sa digganteeg ñoom ci wàllu seen àddina, li war sa digganteeg ñoom pour ñu nekk ëllëg ay royukaay, nga taxaw ci sa kéemtalaay kàttan. Bul bàyyi njaboot googu mukk ak mbedd bi, ndax mbedd bi bu la yaralee rek doo am lu la neex, waaye dangay def li la war, li ci des nga bàyyi ko ci loxo Yàlla moom mi nga xam ne moo yore lépp. Ndax Yàlla du wàcc tamit di ñu yaral, waaye daf ñoo dénk ñu war a taxawee li nga xam ne loolu la ñu dénk. Ndax moom moo ne inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kon Yàlla abadan du wàcc di ñu tette wala muy wàcc di ñu defaral li ñu war a taxawee. Ñun ñoo war a jéem, moom mu jàppale ñu. Ñu ñaan Yàlla moom nga xam ne moom mooy borom bi, Yàlla moom nga xam ne moo mën lépp, te ku mu dimbale kenn mënu laa noot, waaye itamit képp koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala tamit xañ na la yërmandeem, kenn mënatu laa dimbale. Kon yal nañu Yàlla subhanahu wa taala xiir si boppam, jàppale ñu ci li nga xam ne moom mooy njaboot googu. Kii nga xam ne mooy soxna si tamit, ma ngi lay ñaaxaat nga yokk a góorgóorlu, xam ne àddina bi dafa nekk lu gàtt. Àddina nag lépp lépp bànneex la, lépp ay bagage la, waaye bi si gën nee nañu mooy jigéen bu baax. Jigéen bu baax bi nag, soo ko bëggee nekk rikk waay, il faut nga am loo xam ne danga koy bàyyi, waaye am foo nga am tamit foo xam ne fa ngay teg sa tànk, comme niñ ko waxee woon sànq. Li ngay bàyyi mooy lépp loo xam ne daf lay indil tardé, lépp loo xam ne daf lay tardé ci sa diine, lépp loo xam ne xëy na rafet na nii rek, waaye seytaane moo la koy taaralal, nga moytu ko bu baax, te xam ne seytaane suñu noon la, te du mës a kontaan ci ñun fekk ñu ngi jaamu suñu borom, du mës a kontaan ci yow fekk yaa ngi teg sa tànk fi neex Yàlla. Seytaane day nekk di xeex ak yow, ndax mooy suñu noon bu biir bi. Borom bi subhaanahu wa taala mi ñuy wax ci alquran ne xanaa waxuma leen woon ne bu leen jaamu seytaan, ndax seen noon bu biir la. Ne seytaane seen noon bu biir la, bu leen ko topp, ndax su ngeen ko toppee lu mu leen di jural mooy daf leen di réeral, wala day réeral ñu bari si yéen. Te réeral boobu ñu leen di réeral nag, su ëllëgee tamit day wax ne ah, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Kon seytaan suñu noon la. Ñun ñi nga xam ne ñoo pare pour jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla xiiwale ñu ñu nekk ay jullit, dafa am lu bari loo xam ne Yàlla def ñu ko sant, te lépp nekk nag suñu mucc, lépp nekk suñu texe. Ndax borom bi lépp lum la sant rek na la wóor ne mooy li gën ci yow. Moom amul benn intérêt ci sant la loo xamante ne gënul ci yow, wala muy lay sant loo xam ne su ëllëgee da siy jëlee lenn. Lépp loo def rek sa bopp. Ndax borom bi moo ne wa man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha. Képp ku def lu baax mu ne sa bopp nga koy defal, waaye itam képp ku def safaan bi tamit sa bopp nga koy def. Kon lan moo war ki nga xam ne mooy soxna soosu mu góorgóorlu? Li war tamit ki nga xam ne mooy ku góor kooku Yàlla booleel, Mu dawal yërmande si digganteem ak rakkam boobu, ndax umpale woo ne dafa bàyyi kër, bàyyi yaay, bàyyi papa, ñëw fas yéene ànd ak yow. Waaye kii rek, waaye yow mi sang bu góor bi, jàppee ko comme sa rakk, jàppee ko comme sa mag bu jigéen, jàppee ko comme sa ki nga xam ne moom mooy sa waajur, si wàllu yërmande, si wàllu toppatoo, si wàllu tamit cofeel. Ndax nit ku nekk rek boo jàppee sa morom comme sa bopp, su boobaa ànd gi day neex. Diisoo moo koy lal, waxtaan moo koy lal. Lépp loo leen def ngeen diisoo ci, lépp loo xamante ne am na diisoo rek, rëccu du ci am, te rëccu bu amul seytaan du am place. Kon kii di xam ne moom mooy kilifa gi, li ko Yàlla subhanahu wa taala sant mooy mu taxawee lépp li ko war digganteem ak ki nga xam ne mooy moroomu nawleem bi mu waxanteel, ngir dimbalante ak moom, ngir jaamu Yàlla, ànd ak moom. Su ëllëgee incha Allah ngeen daje ak Yàlla, mu kontaan si yéen, yéen tamit ngeen kontaan. Kon mu mel ni sama mbokk mu ngi may signalé ne li ñu amoon si waxtu bi jeex na. Xanaa rek di jégalu si bépp njuumte boo xam ne juum nañ ko si, ñu xam ne ci ñun la, ndax ñun ay doomu aadama lañ, waaye lépp lu si rafet ba neex a dégg, ñu xam ne tamit si borom bi subhanahu wa taala la. Ñuy gërëmaat ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu waa suñu kilifa Cheikh Abdou Fatah, di remercier suñu mbokk techniciens yi nga xam ne ñoo taxawee woon liggéey bi, muy Momar Gueye ak Kara Seck. Ñu nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di delluwaat di nuyuwaat suñu directeur programme Alaaji Njuga Mbeng, di ko ñaanal Yàlla tawfiix moom tamit, yal na ko Yàlla fay yiw. Kon ki nekkoon ci micro bi, seen mbokk, seen xarit Soxna Ndaat Diouf, ñu leen di joxaat incha Allah dig daje incha Allah ajuma bii di ñëw ci kàttanu Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.